Ne rek moom moo di cant annuel yi ñu toog ko suñuy jëwriñ, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu rek jëmale ko ci li nga xamante ne tey mooy bésub cant gi, waaye itam di bésub mbégte ci li nga xamante ne moo di cant gi. Suñu yaay, ñu ngi lay ziar.
Waa, delloo ziar bu baax a baax. Waa, ñu ngi si jàmm, ñu ngi sant bu baax.
Tey ñu fekk leen jar, donc kenn du ne guleet ci cant gi. Tey ban yëg-yëg ngeen am?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, waaye di amaat mbégte bu baax a baax nag, waaye di nuyu sëñ bi tamit, di ko beral nuyoo, ndax yëg-yëg bi ma am moom mooy mbégte, moom mooy yokkute rek, ndax tey jii moom bésu mbégte la, te it bésu yokkute la. Waaw, loolu moom sentir naa ko moom, bég naa ci te sant nañ ci bu wér daal, sant nañ ci bu wér.
Nan ngeen dundee 31 décembre bi?
Waaw, 31 décembre moom, bu ñu waxee 31 décembre rek, xel dafa daan dem ci feneen, ndax 31 décembre moom bu ñu ko daan célébrer, da ngay wax na guddi gi moom ñii dañuy togg fii ay reer comme ça, ñu dem nekk ci leneen daal, mais paalu tey jii nii. Waaw, moo tax lii moom boo koy xalaat sax, man moom daf ma yóbbu ci beneen anam. Beneen anam, wax dëgg Yàlla moom, ba instant yi ni may waxee nii sax, sama karaw yaram mu ngi taxaw, parce que daf la yóbbu ci beneen anam bu nekkul bii daal. Waa, ci yëg-yëg bi, lépp ci yëg-yëg bi.
Macha Allah. Aïcha, ñu fekk leen si waañ bi, donc ngeen nekk ak soxna yi, nekk ak tout tànk. Tey seen relation ak soxna yi tey ba lii lépp am, lan la?
Waa, lépp rek comme Jamaatul Xidma di la ak taalibe yi sëñ bi rek la ñu mën a wax rek. Lépp rek si liggéeyal sëñ bi la rek, te liggéeyal sëñ bi tamit mooy liggéeyal suñu bopp tamit, ndax dañu wax ne ñàkk jariñu, lu waaye def loolu rek ngay am. Kon boog suñuy liggéeyal sëñ bi tamit, ñun tamit ñu ngi liggéeyal tamit suñu bopp. Loolu rek nga ci yëg ak tout tànk yeeg ñoom ñëpp, lépp yokkute la, mbégte la rek ci bés bi rek. Waaw, pour liggéeyal sëñ bi. Waaw.
Macha Allah, tey ceeb geeg yooyu, préparatif yi tey naka la demee woon tey? Kan moo leen di summi?
Ah waaw, xam naa njóobeen ni rek. Waaw, njóobeen ni rek. Bés bi moom, wax dëgg Yàlla, li ci war lépp def nañ ko ci pour ñi fi ñëw bég, ñëpp bég daal, ñëpp gis ci seen bopp, te ku fi teg sa tànk rek sax gis nga ci sa bopp. Waaw.
Tey ban kàddu ngeen di wax sëñ bi?
Waaw, sëñ bi moom xam naa dañ koy beral cant, dañ koy beral cant jama dikke, di ko ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko te defal ko lépp lu gën, ndaxte moom bëgg nañu baax, bëgg nañu jub, bëgg nañu gën, bëgg nañu raw. Yenn saa yi da nga koy xool sax ñeewante ko, ñeewante ko. Yenn saa yi nga xool ko mel ni comme ku ko xaw a yërëm sax, mais yenn saa yi nga xool ko te doo ko yërëm, parce que da ngay xam ne kii dafa bëgg ñu gën, bëgg ñu jub, bëgg ñu raw, te moom ci loolu la nekk. Ñun kay ñun ñooy ñeewante suñu bopp, di xool ba xam ndax sëñ bi lim ñuy woo ndax ñu ngi ci walla, te di ñaan rek Yàlla nañ ci Yàlla saxal ci barke Seydina Mouhamed. Lim bëgg ci ñun Yàlla na ko borom bi def. Waaw, dañ koy sant di ko gërëm rek Alfatma, di ñaan taalibe gi mu bëgg si ñun ak yokkute gi mu bëgg si ñun, yiw gi mu bëgg si ñun, lépp yàlla na ko suñu borom jàppale ba li mu bëgg si ñun mu am rek. Waaw, loolu rek lañ koy wax.
Aca jëwriñ, ñu ngi lay ziar, ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina suñu daayira Jamaatul Xidma Lillah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu sëriñ bi, di ko ziyaara, di ko balu àq, di ko massawu coono, waaye di ziyaar bu baax a baax sëñ Ablaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ, waaye di sant mbokki jullit yi yëpp, boo xam ci góor, jigéen, mag, ndaw, ñi ci réew mi, ñi ci biti réew. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp ci bis bi, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax.
Macha Allah, jërëjëf. Ñu fekk la ci waañ bi, donc macha Allah nga coordonné li nga xamante ne mooy soxna yi, te ñëpp xam nañ ne coordination soxna yombul. Tey naka nga koy dundee loolu?
Sant Yàlla bu wér, ñu ngi ciy sant bu baax, waaye di ci gërëm sëriñ bi, ndax lii lépp moom la, moo ko lootaabe. Donte si dëkk bi lañ dëkkoon, ay mbokk lañ ñun ñëpp, waaye jaxasoo bi amul woon. Waaye ngir Yàlla yonent bi, ci barke sëriñ bi, ci la jaxasoo bi am, bennoo bi am, booloo bi am, ba lépp mën a jaar yoon, lépp mën a sont, lépp mën a tegu ci yoon. Kon sëñ bi rek lañ koy sante, ndax mbooloo mi nga gis yëpp, lépp liggéeyu sëriñ bi la. Ñoo bokkoon dëkk bi, bokk ëtt yi, bokk lépp, waaye am na loo xam ne manqué woon na ci ñun. Waaye li manqué ci ñun nag, sëñ bi moo ko indi, moo ko def ci xol yi, ba kenn ku ne boo gisee sa morom foog ni sa bopp nga gis. Loolu moom sëñ bi rek lañ ciy sant, di ko ñaanal fu ñu toll, Yàlla guddal fanam, wéral ko, sàmm ko, aar ko te musal ko. Waaye ñun tamit suñu borom sàmm ñu bu baax a baax a baax, te xam ni sëñ bi ni mu nekkee missionnaire, ñun tamit ay missionnaire lañ, ndax bu ëllëgee bu ñuy laajee sëriñ bi, ñun tamit dinañ ñu laaj. Bu ñu foog mukk ni sëñ bi rek la ñuy laaj.
Ñun suñu wàll ci mbir mi nañ ñu ko laaj ba ëllëgee. Sëñ bi wàllam lay tontu, waaye ñun tamit suñu wàll lañ tontu. Sëñ bi nag def ñuy digal, di ñuy tere, di ñu sant, waaye lépp ndigalu suñu borom la. Bu ko defee ñun tamit ñu gën a góorgóorlu ci ndigal yi, ci jëfe ko, waaye ci tere yi ci sori ko lool. Nga xam ne ñun ñii suñu bopp rek la ñuy defal, suñu bopp rek la ñuy defal. Ñuy santaat bu baax a baax, santaat bu baax.
Tey boo amoon tey kàddu koy wax jëmale ko ci sëñ bi, naam kàddu cant lay doon, lan lay doon?
Xanaa sant rek ci biñ ko amee, ndax boo gisee bis bi sax comme ni ko soxna Yaxara waxee léegi, ci yeneen anam lañ ko daan dundee, waaye ci mbaaxam, ci yërmandeem, waaye ci bëgg yoonu Yàlla moo tax tey ji mu dexe ko nii. Te def na ko ay ati at ci ak wéet ba tey ji mu màgg ba egsi fii. Kon sant rek lañ koy def. Mënoon na mbaax gi mu yemale ko ci boppam, waaye bëgg ñëpp, yéene ñëpp lu baax moo tax mu law ko ba tey jii ngeen fekk ko fii ci ëtt bi. Kon ñu ngi ko ciy sant bu baax, waaye lépp lu mën ci doon rek moom lañ koy delloowaat, ndax amuñu fayam, amuñu fayam. Ndax boo xoolee sax danga naan lu baree baree bari daf ñoo rëcc, lu baree bari daf ñoo rëcc. Kon ñun lu ñu war rek mooy téye ba mu dëgër, téye ba mu dëgër, ndax moom dafa ñëw jubbanti, defar, waaye du pour boppam, Yàlla rek a tax muy def. Mbirum suñu borom na boo ci nekkee amul maslaa, amul laamiso. Li ci war mooy jëfe ko ni mu waree, ndax bu fay jotee naam sëñ bi naam wàllam, waaye ñun ñii la ñu gën a fay ci soppi gi mu ñu soppi. Ndax ku mu doon ci ñun rek am na ci leneen loo nekkoon ci feneen. Kon moo xëcc ñoddi, tàyyiwul benn yoon ba ñu egsi fii tey. Donte des na nag, waaye dañuy ñaan rek suñu borom mu mottali ci mbaaxam ak ci yërmandeem.
Macha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di ziyaare, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci bisu màgg bi nga xamante ne moom la fi dajee. Di ziyaare mboole seen njaboot gi nga xamante ne ñoom lañ bokkal tamit jataay bi, rawatina njiital sëñ Ablaye mi nga xamante ne mooy jëwriñu Jamaahatul Xidma Lillah. Di leen ziyaar bu baax baax, di leen ndokkeel ci bis bi nga xamante ne moom lañ fi dajale, di jaajëfal ñëpp.
Macha allah, mu doon bés bu mbégte waaye itam doon bésu cant. Tey lan ngeen di yëg tey ci bés bi?
Tey yëg-yëg bu rëy lañ am ci bis bi, ndax bis bi yaakaar naa kenn yaakaaru ko woon. Tey bu ñu demee ba am lu mel nii, gis ko fii mu néew lool, ndax mën naa ne sax amaana sax mën na ne doon woon lu ñuy gis wala lu ñuy dégg, mais ñu ngi ko gisee si daara Jamaatul Xidma Lillah, bu jiital ci sëñ Ngor mi nga xamante ne moo ko fi indi, di ko ñaanal yal na suñu borom yokk ay fanam lool. Mais am nañ ci yëg-yëg bu rëy, ndax heure bi daaw ñu fekk fii 31 décembre, ku ko xam ku ne xam nga ni daaw la fekk yaa ngi fekk si yeneen i yitte, mais bu ñu sëñ bi tënkee ci ndigalam ba ñëw ba fii ñu di ko wéyale nii ànd ceeg mbokk taalibe, kon sant nañ Yàlla bu baax a baax, di ko sant.
Ayca, macha allah, comme li nga wax rek, tey ñu fekk leen ci waañ bi, ku wax waañ wax bernde. Tey bernde yi nan la demee?
Berne yi moom dañ ko indi ak tawféex, ndax ni ko sëriñ bi joxee ci yërmandeeg xéewal ci lañ ko indee ci tawféex, njiital ci jëwriñ yaaw mi nga xamante ne ci kàddoom la ñuy waxee, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax. Mais bernde yi xéewal yi moom ñu ngi ciy ànd ak tawféex goo xam ne ni ko sëriñ bi joxee rek noonu lañ koy joxee, ci mbégte, ci bànneex, ci xéewal, ci tawféex, ci accueillir gan ñi, ci lépp rek pour joxe kii bu sëriñ bi.
Aïcha, tey ban kàddu nga xamante ne tey amaana bëgg nga ko wax sëñ bi?
Sëñ bi moom dañ koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom yal na guddal fanam, yokk xéewal gi, yokk sutura si, yokk teraanga ji, ndax yëpp moom la. Dañ naan sàmm bi gën daal mooy bañ a ruural, te yaakaar naa sëñ bi bis bu génnoon, bis bu yal na yeex, bis bu uy ji woon suñu borom tey duñ ko laajee nu mu doon sànni ak njabootam dina ko wax, ndax mi ngi ñu teg si yoonu diine, teg ñu ci yoonu lislaam. Ndax boo xoolee soxna yi fi daje yëpp kenn daaw ci muru benn ci man ñi. Bu ma déggee soxna si daara ji laa ko déggee, mu defar ñu, yërëm ñu, moo tax ñun ñëpp ñuy muuru.
Kon moo tax ngeen di muur.
Déggoo bu ñu muuroo fii la ñu muuroo, bu ma déggee soxna fii laa déggee soxna, boole ak mu ànd ak ñun ci daara ji nga xamante ne moom la yor muy WhatsApp yi, di ñu ci dimbali, di ñu ci jàngal, di ñu ci tettee. Kon nag lu nekk ci ñun rek ñun la, ndax yaakaar naa biir kër bu ñu demee ba nga xamante ne kër yi fi mu nekk ni neex na ci sëriñ bi la, ndax man mi la dénk jataay biir kër ma koy def ci daara ji, mais lépp taw feex, sant Yàlla bu baax. Sëriñ bi daal wax dëgg Yàlla kenn amul ak fayam, xanaa di ko ñaanal rek, ndax lu mu sumb yal na ko eggale, ndax mi ngi dundal yoonu diine, mi ngi dundal yoonu siraatam, mi ngi dundal tamit yoonu kër maamam bi muy kër sëñ Mor ji nga xamante ne moom la fi nekkee. Ndax boo xoolee julli gi comme ni mu ko waxee, ndax 2003 la ko commencé woon ba 2013 si wéet mu dem ba si mbaaxam ci yërmandeem yaatal ko ba ñëpp jot ci. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, te lépp lu fi ñaan rek Yàlla na ko suñu borom nangu, di ko ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom yokk fanam, yokk xewalam, yokk sutura si, yokk teraanga ji, barkeel njaboot gi.
Jërëjëf, jaajëf.
Di santaat bu wér, di wax ni rek ñaar rek fi daje ci bis bi, muy bernde ruu ak bernde jëmm yi.
Bu dee wàllu moom bernde la moom, alhamdulilah, sëñ bi moom lépp mat na, macha Allah. Te njort naa ne bu dee bernde ruy moom dinañ doyal, dinañ doyal, ndax foofu moom foofu la sëñ bi gën a mane. Waaw, alxuraan bi, jàngum xasida bi, durus yi, foofu la sëñ bi gën a mane. Te tàggat na ci daayira Jamaatul Xidma li la, moo xam ci góor, ci jigéen, ci mag, ci ndaw. Kon ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Comme ni ko soxna Xadi waxee rek, ñun fa ñu sëñ bi jële moo sori, Yàlla seede na ko, foofu ñu jële moo sori, ci ak réer moo sori. Waaye boo xoolee jëmmam ji, nga xool liggéey bi mu def rek, da ngay sant Yàlla, xam ni suñu borom a ko baaxee. Te missionnaire la, missionnaire la, ndax dajale njaboot jàmbur ak sa njaboot di leen tàggat ci yoonu diine, yoonu lislaam yombul. Te sëñ bi tàyyiwul benn yoon, fu ñu jàddee mu jubbanti ñu, fu ñu gagee mu gàgganti ñu. Am yërmande lool nag, am yërmande lool. Ndax keroog bi ñuy réunion fii, suñu kàddoom bu mujj dañ jamaa borom kër dénk naa leen jamaa soxna, mooy borom kër yi dénkaat naa leen seeni soxna. Te amaana am na sëy yoo xam ne fasu ko woon, amaana am na sëy yoo xam ne fas woon na avant daayira bi, waaye dafa ñëw boole lépp def ko njabootam, ba lu ci mënti doon rek ci moom la ñuy defaat recours. Kon ñu ngi koy sant bu baax, sëñ bi amuñu fayam, Yàlla daal moo ñu ko niital. Waaw, Yàlla moo ñu ko niital. Daan nañ dem daayira Jamaatul mbëlëxteen, xale yi di sikkar naan ko lamp sëñ Ngor ja Yàlla bu mu fay, waaye dañuy ñaan ya ab lampam Yàlla bu mu fay. Te am nañ yaakaar ni du fay, ndax li muy niit ak ñi muy niital moo bari, kon lampam du fay, incha Allah.